Gannaaw Forum civil, CAOPA di la Coalition des acteurs de la pêche artisanale, ñoom nag li ñuy sàkku mooy gouvernement bu Sénégal na publier bateau de pêche yi nga xamante ne ñooy napp ci sunu waax yi.
Mais napp cosaan gi, gaal yi ci nekk war nañu xam ñaata lañu. Xam nga tey mën nañ la wax benn, gannaaw suba ñu ne la ñaar, gannaaw waata suba ñu ne la ñett. Mais yooyu yëpp dañu war a publier ko, nit ñi xam ko ba xam lan la géej gi attan at lan la attanul.
Moom nag, gannaaw bañ ko laajee ci ndaje bi nga xamante ne moom la président de la République Macky Sall nas ci lépp lu jëm ci wàllu pêche, ñu daal di koy duppee conseil présidentiel, moom Gawsu Gueye li mu tontu mooy ndaje bi de jaru ko, ndax am na déjà président de la République ci tablam ak document bi nga xamante ne ci lañ dëxëñ lépp luy jafe-jafe napp bi, ñu daal di koy tuddee document de politique sectorielle, ñu dëxëñoon ko ca jamonoy Abdoul Mbaye ba mu nekkee premier ministre.
Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, dirigé na fi conseil interministériel sur la pêche. Am nañu téere bu ñu tabax tudde ko lettre de politique sectorielle, mooy yoon yi nga xam ne at gàllankoor yi am ci napp gi yëpp, fiñ ci war a jaar pour dundalaat napp gi wala pour napp gi jëriñ réew mi, jëriñ askan bi, jëriñ koom-koomu réew mi. Est-ce que baaxul kon loolu yëpp ñu xoolaat ko, wala dañ ko fiy bàyyi indiwaat leneen?
Ñoom nag waa GAOPA dañoo sumboon ab ndaje fii ci diwaanu Saly Portudal ngir jéem a xayma lépp luy ay résultats yi nga xamante ne jëlee nañ ko ci société mixte yi nga xamante ne ñoo yëngatu ci wàllu napp gi.